Asalaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen, jox naa ñëpp wàccuwaay. Dama ne gars yi namoon naa leen, gëj naa gis, gëj naa leen, gëj naa live quoi. Xam nga rek, xaaral ma coupé. Sama gars yi, ziar naa ñëpp, jox naa ñëpp waaju wàccuwaay. Di wax ni rek namoon naa leen quoi. Temps yi dama gëj a génn, ndax temps yi moom dama gis gars yi moom xeex bi ñu doon xeex daal. Gis naa léegi gars yi ñëw nañu, commencé nañoo xam gars yenn gars yi commencé nañoo comprendre lu bare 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 bare. Nit ñaa ngi commencé découvrir, ñoom ñaa ngi commencé xam dëgg bi, nit ñaa ngi commencé xam mbir yi nan la demee ak nan la tëddee. Moo tax ñu si baree ngi démissionné di ñëw di fekk si waa Benno Bokk Yaakaar, ndax dañoo dem ba xam dëgg bi. Ñenn ñaa ngi quitté si seeni panel di dem. Waaw, ñenn ñaa ngi quitté si Ousmane Sonko di dem, ndax dëgg rek ay mujj. Xam naa ne nag dañuy dellu ginnaaw ci tuuti ci kanam rek, nga xam ne ba xeex bi commencé door, daanaka metti woon na metti goo xam ne gars yi keñ moom daanaka lu mu daan génn di live chaque jour, dama daan génn di live di jàkkaarloo gars yi. Waaw, di jàkkaarloog noonu lislaam yi ak jàkkaarloo kacapan yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Facebook bi, amer de nit ñi. Léegi nag bal bi daa dem ba tourner seen camp, nit ñi léegi ñoo leen jël amer de loolu. Loolu nag du liggéey lu ku dul kenn rek ku dul François Hélène Gueye, ndax maanaam bu amul woon fit ak mat mat bu toll nii jàppale gone gi ñuy wax Adji Sarr, kon bu boobaa dina wéet dong ci. Mais lii dëgg rek, Yàlla boo néewee doole, Yàlla dalay boole koo xam ni dina la mën a jàppale, tenir la ba keroog nga am ndam. Te nag ñu nag aji te nii lañ koy jàppee di ko gunge ba keroog Yàlla di def virgule. Te dañoo war, ñun Sénégalais dañoo war a poser question Ousmane Sonko: lan moo tax Adji Sarr ñeme ko? Nañu poser question boobu Ousmane Sonko: lan moo tax aji di wax procès, procès, procès? Mais Sénégalais yi dañoo war a fàttaliku ni chaque jour aji day génn devenir ni procès, procès. Léegi nag kooku taxaw di wax procès bi, kooku am na fu mu wéer procès. Moo tax ñun ñii nga xam ne dañoo ànd ak xel di xalaat, dañoo war a bàyyi ci xel ci loolu. Loolu moo tax gone gi tey jii tay naan ay preuve ak ay preuve ak nangam nangam. Si nga aji bu amul woon ci lu mu toog, xam naa ni dossier bii du ko safal dara, nii la koy teggee daal di koy teg. Waaye xam nga ni aji am ci lu mu toog moo tax mu mën a taxaw di wax ci dossier bi, di wax ci dossier bi, parce que aji boo demee mu taxaw am sañ-sañ ñëw di wax ci dossier bi, y a quelque chose. Kon parce que am na lu tax mu ñëw ci dossier bi, bëgg a wax ak askanu Sénégal bi. Di ñëw rek di dëkk di dikkaat ci Adji Sarr nga xam ni tey jii moo waral coow li. Xaadim, maa lay nuyu, maa lay ziar. Nga xam li njaag mooy njaag, moom moo doon xale, benn xale bu góor, ñu ni da ko doon sàkku, mu am mature bu toll nu noonu, waaxu dëgg dëgëdee dem ba ca tribunal ba, dem ba ca police ba, porter plainte Ousmane Sonko. Loolu nag ak Sénégalais yi nangul ñu ko, waaye Sénégalais yi li ñuy gën a dem rek, dëgg gi ñuy xam fi dëgg bi di féete, parce que dañoo jëloon fen làkk ko ci ginnaaw dëgg. Waaye li ñuy gën a dem rek, dañuy xam ne Adji Sarr mi ku jar a jàppale la. Te nag lii muy wax nii, ah, bu ñu seetee ba seet, ndax nag nit ñi ñoo ngi wax naan Ousmane dafa bëgg projet, dafa bëgg projet. Man xam naa ne Ousmane bu bëggoon projet, bu bëggoon projet dëgg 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 dëgg, woo nañ leen. Wala mété Ousmane moo bëgg projet, mais ñi nekk ci ginnaawam, xam naa est-ce que du kon ñu nekk ci ginnaawam moom moo leen di wax fexe leen ba bu moo dem procès, parce que Ousmane day bëgg, bu bëggee procès, mais ñi nekk ci ginnaawam bëgguñu procès. Nañ bàyyi xel ci loolu. Te nit ñi dañoo war a xàmmee ak ràññee yenn plateau yi nga xam ni comme lu ko dalee plateau Walfadjri. Plateau Walfadjri doon na plateau boo xam moo gën a ñàkk fayda, ñàkk xorom ci plateau yi, parce que ña fa nekk du ay journaliste qualifié, ay journalistes yoo xam ni seen xeex état moo leen jug ak xeex nit ñu baax ñi.
Parce que boo demee ba ci seen biir ñoom di leen xool, di leen seetaan, parce que chaque jour dañuy wax lii ay tort wala ay fait yu jógee ci Adji Sarr. Chaque jour loolu la ñuy wax. Ñoom yamale wuñu de, surtout Coro moom ak Pam Ndiaye. Ñoo ngi wax ak ku mel ni waajooju journaliste leeral googu, bëgg koo dugal ci kàmb, waaye kooku daa mat, kooku xel mee ko wër. Mais kàmb gi ñu ko bëgg a dugal mooy bëggu cee sulleeku. Nit ñi damay bëgg a xam ne gis nga waa leeral ñoo ngi leen di wax, am na ci ñoo xam ne xam nañ ci loo xam ni bis bu ñu ko waxoon àdduna si tas. Yéen ñi ànd ak gan gi da ngeen di wii, da ngeen di wër nombo, da ngeen di dem seen yoon, da ngeen di bàyyi live, parce que yéen a gën a xam fu dëgg gi nekk. Mais di leen fay nekk di léeboo, di léppoo, di def seeni bagage. Dafa am ay genre nit ñoo xam ne jaruñu déglu ci ay Facebook. Gis nga aji lii mu teg tànkam, bu ci bu dul woon, bu nekkul woon ci dëgg, teggi na ci tànk boobu, teggi na ci tànkam bu yàgg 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 yàgg. Te danoo nekk ci jamono joo xam ni loo gis léegi jamono ji daa war a leer, parce que nag Ousmane Sonko buñ ko atteewul wala demul taxaw ak procureur bu ñu taxaw atte ko, ëllëg lu mel nii nit mën na koo def keneen, suñu beneen rakk wala keneen ak keneen. Bu boobaa du bu amee mbooloo du mujj fenn. Maanaam lii sénégalais yi ñoo war a fexe mu am. Te nag ba dikkal leen ci Ndeye Khady Ndiaye yi, maa ngi gis gars yi di ci suñu souligner yu am solo, maanaam génne jaar-jaaru Ndeye Khady Ndiaye, génne ko, génne lu garaaw ci Ndeye Khady. Mënoon naa bañ a ñàkk sax, parce que nag kaa ma xamal la, Ndeye Khady Ndiaye duggam ak génnam bokkul de. Ba muy dugg wii ji ak ba muy génn, boo xoolee ñaari visa yi nga xam ni kon bu la procureur woolee justice, mën ngaa nekk ci ginnaaw di simbu di tànn beer rek, waaye boo demee ba jàkkaarloo moom di nga xam lépp dëgg la. Nit ñi nag loolu lañ xamul. Gis nga ñay wax ñëpp ñu ci dara xamuñu dara, seen intérêt personnel rek moo leen ñor. Jéemu ñoo lijjanti sénégalais yi ñoo ngi ci jàmm. Sénégalais yaa ngi Casamance di def liggéey bu am solo, lijjanti wuñu lool de, di def liggéey bu am solo. Yenn dof yi nekk foofu naan non Casamance rebelle, yenn dof yi dem nañu ba mujj liveur yi dañoo dem ànd ak rebelle yi, parce que bu ay nit ñoo xam dañoo dof, seen intérêt rek la ñuy xool. Na sénégalais yëpp dee, mais ñoom seen intérêt, ñoom cible bu ñuy jublu mooy dem ci palais ba. Moom nañ fexe dem ca palais ba moo leen ñor. Mais bu sénégalais yëpp deewoon seen yoon newu ci. Moo tax woote boobu nit ñooñ di leen ko woo, moo tax yéen ngeen war a xam seen bopp, yéen askanu Sénégal bi, bu leen kenn dugal ba. Gis nga jour ba ñu bàyyee Ousmane Sonko mu ñibbi këram, ay mbokkam dañ doon manifester wu di kontaan. Mais ana ña dee, 14 personnes ya dee, seeni mbokk nan la def? Dañoo bëgg ñuy waxtaan ci ak xel. Ña dee seeni mbokk ñan ñoom nan la def? Parce que ñooñu ñoo jara mettilu. Ana dossier ba tey waxuñu dossier, ñoom dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bi la ñuy wax ah. Mais ana xale 14 personnes yu dee, est-ce que enquête boobu gars yi ñoo ngi ci? Mais non, non, newuñu ci de. Lu leen ñor mooy Adji Sarr Sonko, Adji Sarr Sonko. Mais ñoom mi nga xam ne moo génne mbooloo mi, 14 personnes daal ci faatu, ndax Adji Sarr wootewul ñëw leen jàppale. Adji Sarr dañ koo violé, mu yëg mu dem porter ji plainte. Nit nag bu ñu la violé nga jaar noonu dem porter ji plainte, ah kon kooku wootoo mbooloo mi. Ki ñuy woote mbooloo mi na bëgguma ku ma tëj, génn leen jàppale ma, muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo ni génn leen jàppale. Te li ma ci gën a metti mooy yéen da ngeen a politique wul politique boo xam ne yéen ay yàqante der, wax lu ñaaw, yàq deru jàmbur yi. Adji Sarr traité ngeen ko lu ne cagalaat. Maa ngi wax xaw ma Morgan, xaw ma Morgan moo na benn waay boo xam ne dof la, bopp bi nëri ni toj na bu yàgg, nit ñi di ko déglu, koo xam ne dafa toxi bon ba nëri ni toj. Léegi askanu Sénégal di ko jox nopp, di ko dégg, ay Morgan, ay Ousmane Tounkara, ay maanaam xool Ousmane Tounkara ramam Coura Macky da ko fee fen loo woon. Coura Macky fen loo ko, enregistré ko, mu wax naka su dul noonu, ñu teg ko ci kii bi. Est-ce que loolu leeral na ko waa Pastef? Leeraloo leen ko. Léegi ñu bëgg a ñëw sonal askan bi, wékk askan bi ay gàllankoor. Léegi ñun lañ bëgg a tëw, ñun ñooy seen xeexukaay. Léegi ñoom fa la ñuy toog Nee na ñoom ñooy commandant bi, ñoom ñooy commandé askanu Sénégal bi, di yëkkati seen alal di ko financé. Yow nga dem deewi, say mbokk ñàkk, ñoom ay doomam ak i rakkam ak yépp nekk États-Unis di fa dund. Mais gars yi, dama bëgg ñu dindiwaat xel yi. Ku la wax demal dee te demul dee, bu yowoon na nga freiné, kooku bëggu yow la bëgg a sacrifice pour nga faatu, moom mu dund. Bu leen ko nangu. Fii ku fi am coow na nga ko régler sa bopp, parce que fii kenn kenn gungewu fi kenn salon beauté. Nay leer, nit ki ba muy jóg di dem salon beauté, xamoon na ni salon beauté ka fa nekk du spécial pour massage. Dañuy bës massage, da koy jàng, da ngay dem ñu former la ci forme, nga doon formation, nga jàng ko. Te nag am na loo xam boo koy woote waroon ngaa def jigéen wañ laa laal. Te man li ma gën a ñaawlu ci ñi ngay xam ñooy jigéen ñi nga xam ñooy défendre, ñi nga xam ñoo nekk ci Facebook bi di live, lu ne la ñuy tuur aji. Ñoom xamuñu am nañ ay doom, ay jigéen lañu wala am nañ doomu jigéen. Tey jii lii aji li ko dal nii mënoon naa dal seeni doom, mënoon naa dal seeni doom. Mais ana luy ndey loolu? Ana luy ndey nga jël doomu jàmbur yàq ko? Te li nga ko jurul moo tax nga koy yàq. Bu doon sa doom danga koy protéger, di wut ku la ko protéger. Mais léegi ñun sénégalais yi dañoo bëgg a naax saay si benn côté quoi. Moo tax di wax rek léegi moom dëgg ngi, dëgg moom commencé feeñ, ndax nit ñi commencé nañoo yeewu. Liveur yu bari amaana gëjoon nañoo live comme nii nu mu demee nii, nit ñi commencé di live, di topp, commencé nag xool di wax ci Adji Sarr. Loolu dafa maanaam dafa jafe woon, mais léegi alhamdulilahi ba nit ñaa ngi commencé découvrir, di comprendre nan la town bi di circuler, di comprendre. Kon nag doomu aadama daa war a neutre ba keroog ba procès di am. Gis nga ñi ciy wax ñëpp dañoo baax rek di wax. Ku ci nekk da nga bëgg sa défendre sa candidat, mais xam nga lan mooy problème bi? Mooy ki képp kuy défendre sa candidat boobu da nga ko naan na dem luy ji procès bi ko Adji Sarr di woo, ñoom ñaar ñu taxaw ñu leeral affaire bi benn yoon. Bu fekkee Adji Sarr moo am tort, ñu jàpp ko téye ko. Bu fekkee Sonko moo am tort, ñu téye ko. C'est-à-dire looloy coow li. Wax ji yëpp aji bañu aji dafa taxaw na nañ dem procès. François Hélène bu mu nekkee xaw ma DT xaw ma TV, aji message bi mu ko envoyé bàyyiwu leen ci xel, ndax dañu ko ñoom nañ jug marche ngir seen président dem procès. Comme kooku xale bu demee ba taxaw ba wax loolu, am na ci lu leer lu mu joggi, am na ci lu leer lu mu joggi. Ñun nag askanu Sénégal ñoo war a comprendre ni aji bu taxawul woon fii mu taxaw, kon dina bàyyi na bu yàgg. Waaw, léegi nag kee waa leeral, waa jooju nekkoon leeral da koy wax neen aji lu tax li tax gën a ëpp mu ñeme Ousmane Sonko, y a quelque chose. Kon nañu dem découvrir loolu moo ëpp solo. Ñu nekk ci réseaux sociaux yi di yàq deru jaamu Yàlla yi. Moo la kon mu genre Morgan yi, Mora Morgan tekki woo dara. Yow yaa ngi toog sa benn lal sax, yow kenn du la gis ak femme jabar nu sa benn laal sa bopp boobu kenn xamul lu muy nuróol. Nga toog lu la ne loola saf rek ngay wax, te ay jigéen rek ngay waxal, doo wax ak góor. Ana góor Yàlla buy mel noonu day taxaw di wax ay góor pour bëgg buzz? Parce que la rab bi doxatul, mënoo rab. Dem nga ci waa rappeurs yi di leen classe, doxul. Léegi-léegi yow léegi yaa ngi ci gouvernement di classe gouvernement di classe kii, amul sens. Xam nga lu gën a bon, ba ngay rab amoo loo réaliser Sénégal, amoo loo defal Sénégal. Pourtant say moroom fi nekk am seen studio, gérer ko biir Sénégal, di ko doxal, di encadrer booy yi. Mais yow da nga toog di live di wax lu la neex, nekk di dof dof lu quoi. Yow ak benn gaan bu tudd kaay forme nga xam ni tekkiwul dara, nekk ci Facebook bi di rey ay doomu jàmbur naan non Casamance lañ dee, ñi militaires yi dee Casamance. Ñun dañoo dof. Ñun bu ay militaires yi libéré lañ xam nañ ñu comprendre nañ nu système bi di doxee. Déggoo lu ma la wax? Xamoo sénégalais yi de. Li la metti mooy dangaa bëgg a woote walla pour ñu bañ a jàpp Salif Sall, mais dina am bañ a jàpp, dañ koy jàpp. Booy gis nga patrouille bi gars yi di def nii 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 ratissage bi, non, kenn du ci mucc. Képp ku doon laal diñ ci takk, dinañ la faxas yóbbu.
Armée bokkul ak keneen doole. Kattanu armée laa lay wax, armée nationale du Sénégal. Moo tax yéen ñii gis nga réew mi, bu ñu ko demee bay jox, nañ ko jox koo xam ni ku dégg daaj la, ku am xam-xam la, koo xam ne ku yeewul, xam réalité Sénégal lu ñuy dund. Mais yow doo toog, kenn xamul ban façon nit nga. Te nag ñiy wax ñëpp kenn nekk ci Sénégal. Ndeye Khady Ndiaye, gis nga ko ba muy dem, ñen ñoo ko topp? Ah, ay 5 personnes, 10 personnes. Te nag 10 personnes di cinq personnes yooyu Ousmane Sonko di demee projet, ñoom ñoo koy topp. Ndax xale yi dañoo dofatu, xale yi dofatuñu te yeewu nañu. Te nit bu demee ba yeewu, am nga matière boo xam ni war nga ko mën a doxal sa life. Te nag xale yi kenn du leen tegil tayle, déedéet, ñoom kenn du leen tayle. Ñoom dañoo war a liggéeyal Sénégal. Ndaw mooy yor réew. Kon suñu ndaw yi, suñu jeunesse yi, ñun dañ leen a war a tette, waru ñu leen a jàngal lan la ñuy taalee ab réew. Mais ay clochard bu mel ni Ousmane Tounkara ak ay nitam ñooy nekk ci Facebook di fay ay booy naan leen taal leen kër diw, taal leen kër Alioune Sall. Te loolu nga fay nit ki ba mu taal kër diw, léegi nag après mu amal la ban njariñ nga taxaw di ko foofu léewu? Léegi nag yow moom doo ñëw Sénégal. Te nag li ma la wax ni mooy sénégalais yi léegi dañoo jël seen lépp jox ko Macky. Te nag balaa nga kaa xam ngeen woote fi révision. Gis nga temps yi bu loolu woote, sénégalais duñ génn. Woote ngeen naan non parrainage, non kii di dof doflu, ñu jàpp leen, jàpp leen. Gis ngeen démb waye di yéen waye di man dàmbooj, ma dama yërëm dàmbooj. Yow dàmbooj, xanaa say doom duñ say nawle? Nga ñàkk fayda, waye di ay xale yi ndaw di la torturer say kanam doom, say doom di xam ne démb seen baay dañ ko doon duma. Mais daam li politique da koo jar nga bëgg a sacrifice sa life? Dama jàngale ji, demal jàngale ji. Te daam yow li lay fay ci xaalisu état la. Te yow cerveau yaa ngi wër ci mbedd yi tambaal. Yow daam, kañ nga gëj a jàngale ji? Xam nga yow loolu boo waxee respecté woo ab réew. Yow ngay fonctionnaire wala dem liggéey, def sa liggéey ba pare ngay ànd. Moo tax Ousmane Sonko moo war a xoolaat, parce que ñi ki ni woon du dugg ci système bi, mu dugg ci système bi. Waaw, ku ni woon du ànd ak waa système bi, léegi nga koy gis ci waa système bi. Kon ñun sénégalais yi lan lañu war a xoolaat? Parce que nag boo nit bu jugee dem na daaw ma du ma dem ci système bi, dem bokkaat ci système bi première, loolu dañ ko war a noter, téye ko. Sénégalais yi ñu dem ba ci biir nga bëgg a layal système bi. Khalifa Sall, Barthélémy Dias, ñëpp, ñoom ñëpp, gars yi nekk ñëpp ci système bi la. Léegi nag boo gisee ay nit ñoo xam ne bokkoon ci foofu ci ay Bougane Gueye, lu tax ñu génn? Daa am luñ gis, xam ni loolu du dem. Ñëpp ay affaire tappale ñu rocceeku bàyyi ay Thierno Bocoum. Lu tax ñu génn ci kula ci benn kii Yewwi Askan Bi? Maanaam ña fa nekk ay dëmm, maanaam ku ci nekk da ngay siiñ sa bopp, da ngay bu boo séenee sa morom da nga koy ree. Waaw, ndekk ne la ka lal yëpp ay deret la. Gars yi dañuy sóob, bëggante wuñ seen biir, parce que yooyu yëpp de Ousmane Sonko moo muus muusam. Léegi daa bëgg a jël ñee àkki moo leen def ak ñoom benn groupe, nga xam ne bis buñ ko woowee ñooñu mën seeni nit mën koo soutenir ak ay nitam, ñu doon mbooloo pour mën a taal Sénégal. Mais arrête, Ousmane Sonko moo war a arrêté seen yii man gaas yi ngeen di mën a kee. Sénégalais yi duñ ko nangu, ndax parce que sénégalais yi léegi dañoo yor seeni bët di xool. Maa ngi gis benn frère kii, dama xaw a kii turam, maanaam day génne yu am solo yoo xam ni maanaam nit ku mu ngi life am jar na di déglu quoi, parce que li muy génne ci wàllu xam-xam ba pare day génne. Gis naa ko muy toj Ndeye Khady Ndiaye, mu koy toj benn par benn, di ko génne, di ko démentir, di génne fa mu génne, fa mu jóge, ku mu jóge. Mais léegi nag après yéen waa Pastef ngeen di yéen Sénégal moo leen jox, Sénégal ngeen di défendre, ngeen di dem yow di défendre ku mel noonu, koo xam ne yow lu ne def na ko fa mu jaar lépp. Mais yéen quand même dañu wax di dëgg waaye sénégalais yeewu leen, waay yeewu leen ci lii ngeen def. Fouta Tampi ñetti yoon la fi génn. Waa Pastef fi lu ne lañ koy yàq, lu ne lañ koy yàq, naan cagala kan mbindeef moo taxaw osé taxaw ci télé bi. Bu doon sama rak wala sama mag la wala ku ma bokkal ndey ak baay, waa ji dootu ko waxati de. Fouta nag fi ma ko meree mooy ne du ma porté ci plainte. Non, dafa waroon a porter plainte.
Parce que dawi droit kii dafa taxaw humilier, wax lu ko neex ci Sénégalais yi, ci ne ko caga nga, am nga carte caga. Léegi nag moom da ko waroon yoon, da ko waroon lu woo laaj ko carte caga yi, parce que looluy dëgg. Fuuta daa waroon a dem laaj, woo kooku, laaj ko carte caga yi, parce que ñii mënuñu leen war a bàyyee nii ci réew mi ñuy def lu la neex. Xam nga ni bu ma bokkaloon ak suuka, bu ko waxee dootu ko defaat, parce que fu mu mën a nekk dinaa ko lokkate. Maa waa ji kañ guerre mondiale lay kii. Boobaa dinañ gis ay crime, parce que nag doo wax lu ñaaw ba pare taxaw di dox ci société bi. Te nag ñu indi ay loi yoo xam dañ ko woote Assemblée nationale pour yéen, mais Sénégalais yi dañoo war a yeewu ci yooyu. Lan mooy ndey loolu? Taxaw yàq nekk lu ñaawa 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 ñaaw. Après yow nga taxaw foofu lewu ñu wax nag, nga demaat dolli ko dëggalaat sa bopp, parce que doo jëlee plainte. Benn gouvernement bi foofu dafa xaw a faible ci côté kii quoi, parce que li njaag li muy won ñeneen ñi dañ ko war a won mu xam boppam, parce que Ousmane Sonko dugg na fi gouvernement bi, kii na leen, nu mu tudd sax, offensé na leen, wax na lu nekk, gars yi taxaw di ko seetaan. Mais xam naa nag la ñuy lijjanti, la ñuy kii moom yàqam sàcc bu dul raw moom jarta yàqam. Te nag kii taxaw en tant que ñëpp taxaw nga ni yow maa war a doon président ëllëg de la République, ma taxaw ne gëwma seen président, gëwma seen justice bi. Mais yooyu dafa war di leer quoi. Gëwma seen justice bi parce que seen justice bi gëwma ko, doyuma. Mais lan yow après yow nga ni yow yaa war a jiite réew mi suba ëllëg, ba pare di xas justice bi, di xas suñu policier. Lañ leen def nag yéen ñi taxaw, man dama contre foofu gouvernement foofu dañ leen waroon jàpp tëj ci kaso, tëj nga woy dund ay 2 ans koo ci tëj. Moo xale bu jigéen boobu di rëy làmmi nag, di kii di jaay ak boo ko fi tëjee ba mu ni mu dem fee camp pénal ci ay mbokk jigéenam. Boobaa xoolal dinañ tëj seen làmmi nii, parce que mu Sénégalais yi moomuñu Sénégalais yi. Dana xool même tête yi ñooy génn chaque fois, même tête yi ñooy génn chaque fois. Te nit ñi dañoo yeew. Te ji boo nekkee ci panel bi ñu doon défendre Sonko yépp démissionné nañ. Am na ci ñoo xam dañoo dem ba ni am nañu ngërëmul Yàlla, am nañu ngërëmal Yàlla, parce que bu ñu demee ba lu mel ni Yàlla moo wane moo tax ma bu génn ci Ousmane Sonko, parce que lii dëgg rek ay dëgg. Ousmane lu tax mu takkee ca Ousmane da ngeen di lijjanti lan moo tax mu takkee ko. War ngeen ni Ousmane na dem projet wax ak askan bi, yeewi ay askanam, yeewi waa Pastef. Loolooy dëgg. Seen dof-dof lu beeg wiiri wiiri bi yëpp amul sens. Dëgg dëgg rek la, te dëgg rek ay mujj. Bara Ousmane mii, kii mii, Adji Sarr mii, di ngeen ko may jàmm de. Gis naa nag ay chroniqueur ñuy dañuy wax, ku ci nekk di joxe sa xalaat, mais damay gis seeni waxtaan dañuy mel ni ñoom APR lañ gën a jiital, kii lañ gën a jiital, Yewwi Askan Wi. Dañuy jël favori yëpp. Maa ngi gis benn waay, yow en tant que nit di nga osé taxaw naan gis naa ñoo xam ni Ousmane Sonko jaral na leen seen bakkan bii, dañuy dee. En tant que nga naan da ngay wax sa xalaat, da ngay wax loolu parce que di dooleel xale yi. Barki Serigne Touba laa la giñal, ku ko ci def yaay perte rek boo fi deewee, ndax ñu am na ñoo xam pare nañ pour dee. Mais loolu sa affaire la. Sa waay jihaadoo defoo dara, da ngay xeex ngir sa intérêt personnel. Boo ci deewee yaa lor sa bopp de. Te nag kaa wax la rek, gis nga booy li ñuy def Casamance fee, gis nga booy soldaar yi taaw lañ def de. Booy dañuy formation bu baax lañ am, ñoo ngi ratissé di dem rek, mën a guerre, mën a xeex nag. Te nag ku ci moytuwul di nga lakk sa taat muy mett te doo fekk ku la koy fajal, parce que ñoom ñëpp seen intérêt lu la fi metti. Ousmane ba mu jaalee kër xale yooyu faatu woon kañ, xam naa ne la ca la ca gëj. Seen xaalis bi ngeen yor nag di ko tuur askan wi, di ñëw ci ñaa corrompre leen ak yooyu. Yéen Ndeye Khady Ndiaye da leen a xool xoolu jéppi. Keroog booy xool Ndeye Khady Ndiaye rek nga xam ni Ndeye Khady Ndiaye ñii muy xool nii da leen a jéppi, parce que jéppi leen mënut a weesu ngeen di wax ak moom mu ni pat xoole di leen xool. Billaahi boo leen xamoon li mu daj ci génn naa, gis naa la ngeen génn naan da ngeen tasaan naan lii lañ ko wax, lii lañ ko wax, di téem a teg xel Sénégalais yi, ngeen di teg xel rek naa, parce que pour Sénégalais yi jóg. Yéen seen réaction yëpp yi ngeen di def rek pour yëkkati Sénégalais yi la. Mais booy, parce que li ngeen jàpp ne woon mun naa am seeni panel yëpp, gars yi xam ne nu muy fonctionner de.
Kii ku fi yëngal dinañ rëkk sa ndigg. Jeunes yi ñoo maar ci affaire yooyu. Jeunes yi la lañ bëgg nga leen di xeexal ci dëwlin beeg ceeb bi, waaye génn ci lu ñor nga marche lu ñor ay panérage. Yow ay yow loolu mooy yoon. Réew danga war a tànn ñu war a doon ay candidat ak Assemblée nationale nii ña fa war a dugg. Ab réew da leen a war a tàmm, seet leen, seetaat leen. Moo tax ñuy laaj ndax askan gi nangu na ndax ñu yóbbu leen foofu. Moo gën ku ci am signature bi ñuy laaj, boo ñëwee nga bokk. Ku ci amul nga fore ji new, nga xam ne askan bi bëgguñu la, parce que bu ñu la bëggoon, bu ñu la joxoon bopp, dinañ jël say signature. Nit ñi ñoo war a am xel pour nit ñëpp bëgg naan non. Guy Marius Sagna, yow li nga war a wax waxoo ko, c'est léegi nga def lu ne weng. Kon léegi groupe ànd sàmm jikko yi léegi dañuy commencé di def yi. Bu fekkee sàmm jikko yi ngeen bokk.
La lañ def?
Ah, Guy Marius Sagna de sàmm jikko yi la bokk ba pare dem dem biiral booy boobu.
Dafa def lan? Dafa tëddee doom jàmm.
Ah, biiral na ko de man kañ.
Kon de jikko boobu dañ koo fàtte jàngale.
Ah wallaay dëgg la, dañ ko fàtte jàngale ba pare. Ak waajooju nekkoon Pastef, xaw ma nekk côté, xaw ma kii violé bañ tëj ko. Pourtant yeeyu leen ci, yàbbiyu leen ci de, waxu leen ci de, da ngeen di tëj seen làmmiñ de. Bu doon Ousmane Sonko fii ngeen di ubbi seen làmmiñ yeeg gat na di wax lu leen neex te théoriser sénégalais yi, jël xalaatu sénégalais yi bëgg koo soppi ay xalaatu golo. Mais duñ ko nangu parce que nit ñi nag dañoo am xel ak xol, tey xalaat, tey déglu. Moo tax léegi macha Allah, léegi kañ gis naa ni waa après gars yi ñoo ngi jéngu jéngu yi garaw, gars yi yaa ngi génn génn yi garaw, te macha Allah yàlla na yokk, yàlla na live kër yëpp yokk. Nga xam ne dëgg leen ñor, ñiy live di wax ci dëgg, damaa bëgg yàlla na gën a yokk. Waaw, parce que nit ñi dañoo war a dem ba comprendre système bii. Ndax yow boo gisee ay nit ñu taxaw ni di saaga suñuy pas-pas, suñuy sëriñ, taxaw na après ñoom la ñu war a jox réew mi, ay nit ñu tekkiwul dara, ay Guigui, ay Moussa Camara, ay kii Ousmane Tounkara. Mais lan mooy ndey loolu? Ay ñooñu moom bañ demee bokk ci Pastef rek war a représenter Pastef boobu la ñun la ñu doyee, la waa Pastef doyee, parce que nit ñu mel noonu seeni professeur, nit da nga koy xool ci ak karkaasam ndax war naa mën a yanu responsable wala déet. Nit ñooñu nga xam dañoo toxi boona toxi boona toxi boon, ay digg, ay Guigui, ay Moussa Camara, ñooñu ñoo war a taxaw di saaga sëriñ si, di wax lu ñaaw. Te ndey mbili gi mosu see at bu ñu waxee ñu naan non ànd ak ñoom, mais da ciy at dafa am yoo xam ni bopp du ya, bët du yan, waaye xam na lu bopp àttan. Ñun dañoo am ay loo xam ne mooy suñu moom lañu nàmp, moom lañu xam, muy lis dëgg-dëgg lislaam boo xam ni moom la Sénégalais yi bawoo. Kuñ ko bëgg a soppil nag da ngay nax sa bopp. Ndax te boo fi jógee tey jii dem ci réew naar yi nga xool, wallahi azim, nga xool xale yi suñu ndongo daara yi, nga xam ne yow da ngay am 7 ans ñu yóbbu la daara, 10 ans day fekk nga mokkal alxuraan, xale bu ndaw. Tey jii dama ne la ñeent ñi boo leen doon xool ci diina l'islam bokk nañ ci lu développé l'islam, te nit ñi nag te bàyyiwuñ ci xel, muy Iran, Turquie, Sénégal. Iran, Turquie, Sénégal, kii Indonésie, ñeenti ñi dañoo développé l'islam te duñ ay arab. Moo tax l'islam ñu koy doxal duñu ay arab. Seeni xam-xam arab yooyu saa yoo leen ko ñëwee dugal ko ci diine l'islam, suñu l'islam yi ngeen ñu bëggal yu bees yooyu ngeen ñu bëgg indil, mooy nit warta respecté war a moromu lis nitam. Te nag yàlla dafa ne boo santul nit doo sant yàlla. Léegi nag yow nga bëgg a jël xañ, nga indi say benn benn xam-xam bu bees, indi say yenn yenn xaddis yu bees yoo xam ne comprendre kenn xamul foo ko jëlee, takkale say affaire na alxuraan ak sunna ba pare. Moo ñoom ñoo fi taxaw di saaga suñu sëriñ si, di wax lu ñaaw, nekk ci ginnaaw gaa yi, nekk ci ginnaaw ñoom Moussa Camara kii di leen fay xaalis, parce que dañoo def xaalis bu bëree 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 ci ñoom. Mais nit xanaa nit balaa nga ubbi sa gémmiñ di saaga nit ki wala nga koy traité caga, nga bàyyi ba ñu dem ci tribunal ba ñu àtte ba mu leer. Waaye yéen da ngeen di nangu wax Adji Sarr caga, doo leen nangoo wax Ousmane Sonko violeur. Mais léegi nag yéen boo leen bañee ñu wax Adji Ousmane Sonko violeur, da ngeen di tëj seen làmpiñ ba keroog Ousmane Sonko di dem ci procès ba.
Dem sa procès, bu demee sa procès ba taxaw ak tafara juge bi, Adji Sarr taxaw ci wet foofu, ñoom ñaar ñu war a jokkoo, Maître El Hadji Diouf taxaw fee ak maître kii. Léegi moom mu am 12 avocats. 12 avocats boo deful dara loo koy doyee? 12 avocats boo deful dara looy doyee 12 avocats? Te nag dama ciy gis ñoo xam dañoo bëgg gis ma, gis ma, gis ma Pastef mooy financé lii di yuuxu di kii. Te wallahi azim koo ci tàncoon mu ruux. Te ay genn wàll gi yëpp ñu Pastef ñi ci baax duñu wax, ñu yaru lañ. Man xam naa ci ay nit ñoo xam ni ñu yaru lañ, am taalibe, am diiniti. Bu fekkoon ñooñu ñoo yoroon waxukaayu Pastef, Pastef dina romb fii. Waaye doomu xaraam yi ma gis, ay Guigui ak Moussa Camara ak Ousmane Tounkara mu ñàkk fayda boobu nga xam wérul. Yow Coura Macky fii la la def li mu lay def. Yow loo waxati Coura Macky saful. Yaa ngi Mor Gueye mu dikk ci Fatoumata Dansokho. Nit koo xam ne jigéen boo dee xool gis nga roykaay yaay bu dee tànn ab doom, bu dee tàmm yaay day tànn yaay ju baax, am yërmande, am diine te du vulgaire. Wante am na xeetu yaay yoo xam ne boo ko amee xaroo lay gënal. Dafa am ci ay nit ñoo xam ni wallahi azim ki ñu bëgg a doon def ko seeni maas du seen morom. Saa su ne dangay xëy di wax ci ab turam, moom mi gën a yokk, yow ngay weññeeku ni yow ngay dellu ginnaaw ni taat. Bu fekkee ni yow, man li ma ci gën a metti, gis naa ci koo xam ni temps yi la génn, ah futu taan bi, ah temps yi la génn rek di rajaxe, di rajaxe rek. Moom lu ko saf lay wax ak lu ko neex, te ni muy def dama ci awyee ak moom. Mais xoolal, gaa yaa ngi bëgg a rey seen bopp, ndax ñetti ñeenti génnam yi mu génn rek rajaxe na Facebook bi. Ah, gaa yaa ngi bëgg a rey seen bopp, bëgg a suul seen bopp. Te nag je suis d'accord, ni ngay joobee baax na, parce que ku xamul buy saana xam deena. Bu ñu yàq sa der nga toog di nopp, dangay wax. Tunkara moomu génnoon affaire am bi di la ko war nii, danga ko war dafa fa nga yàqee, danga ko waroon a capturer tak. Boobaa di nga ub gémminam bu ñu xamee ni pointure am bii pointure am, ndax na nit ñi neen benn patt xuur la yor. Ba pare man ku Tunkara nu mu mënee sos mag mu toll ni yow nga ne jaam, dangay jaamu Yàlla, gëm na ngi Yàlla suñu borom, ba pare di sosal jaamu Yàlla. Am na benn waay am kii waaye Papa Lindia, dégg naa ko mu leen koy wax na ko Tunkara waatal bu fekkee yebaloo dugal envoyé yooyu nag le gouvernement waroon recherche Tunkara, booy yi mu yóbbu ne xaalis yëpp, booy gars yi tan ci booy yëpp dugal ci jeel bi. Parce que bu la dara jaral jaay sa ngor ngay lor nit koo xam dafa jënd ciment ak fer di tabax, di jóg di daanu, di tabax ba construire këram. Yow nga doon benn booy clochard quinze ngay def, boo amee sa benn weccet jënd sa benn car whisky wala sa benn demi wala jënd sa butéelu moo daal di quinze. Léegi nag après ñun la onde fex fa ngi, léegi nag 100 000 a ngi, xoolal loo ci jëflanteel. Yow nga dem tay la sa live ngir 100 000 yooyu boo ci jëlee balu bopp. Ndax xam nga ne man mi ku duggoon sama kër di taal, bu ma yoree fetal, premier ki njëkk a dugg moom ndeyam liggéeyu, ndax dinaa ko dóor balu bopp. Waaw, avant keneen di ñëwaat nag. Mais nag dañoo bëgg nga xam loolu. Gis nga nit dara warulaa mën a may ngay tayle sa live ci affaire yi ñàkk fayda yi. Ay nit ñoo xam ne tekk ñu dara, fa ñu toog lañ toog di la commandé, yow nga toog ceene jàpp njaax, ñu naan la jugal nga dem xeex, da nga war a xeex, di la gëmloo benn xel boo xam naa la demal xeexal. Sénégal dara manqué wu, wallahi boo demee ci réewu Afrique yi ngay xam ni Sénégal c'est le meilleur. Dund gi Sénégal am feneen dëkk am stable bi. Sénégal dañ ciy nekk ci jàmm, ci dund ci jàmm. Kër goo dugg da ngay lekk, da ngay naan, koo fa fekkee lekk dañ. Sénégal dañoo dem ba xam teraanga, kenn siisu ci. Mais dund gu neexee ba pare xale yi am yar, taalibe. Te loolu yëpp ci mag ñi ñoo ko fi bàyyi. Ba pare ñun ñu bëgg a ñàkk fayda. Ay nit nekk ci Europe bi, xaw ma ay jàng ay yeneen livre yoo xam ne bëgg a ñëw, ay livre tubaab bëgg a ñëw soppi suñu lool, duñ ko def de. Dañoo yor diine gu mat bu gën ci diine yi muy tasawu, te dañ ci wax nekk tasawur rek. Ngay gis koo xam ne xoolal Sëñ Abdou Rahman, boo demee ci ay nit ñu baax ñoo xam ne te ji Yàlla da leen a baaxal. Waaw, sunna la ñuy dund. Lan la ñoom ñëpp mag ñi ñu fi nekkoon ñëpp kenn génn ci su virgule ci sunna. Seen lépp dañ ko tegoon ci alxuraan, ba pare jàngale, yar taalibe yi. Mais ñun ñuy ñàkk fayda di woye di topp ay clochard yi nekk Europe naan Moussa Camara day naan, Guigui day naan, tat lay def, day tuxi bon. Ousmane Tounkara wóoruma, mais ñaar ñooñu dama ne la dañuy tux ay bon mbel la ñuy def, war a taxaw ci internet bi di yàq deru jàmbur yi. Te gel yi dugg ci biir seeni téléphone di leen woo, gel yooyu tat la ñuy def, tat mën a dugg ci appel bi. Tax ku ci pare war nga am 100 euros wala 50 euros ba ji ñuy partagé. Kon loolu yow bu la diine jaralee ngay tayle di yàq sa moroomu jullit en tant que nga xam ne tooñu la, tooñu la, ñoom seen pas-pas lañ topp, topp ko. Te nag balaa ñoo xam ne seen pas topp lu dëgg bi ñu dem ba yolmal xëyaam rek. Waaw, ndax ñoom nekk dugguñu ci yoonu kenn. Ñoom boo leen fekkee Yàlla, yonent bi, sëriñ ba la ñuy waxtaane, wax ci sëriñ bi, wax baax baaxu sëriñ bi. Te nit nag boo santul nit li mu def, sëriñ Maodo, Maam Maodo, Sëñ Tuubaa, Bu Kunta Njaasaan, Baay Laay, ñoom ñëpp, maam kii Ñas, ñoom ñëpp maam daanaka dañoo liggéey Sénégal tabax ci. Loolu rek ndokk la, loolu rek. Tey ji boo xoolee ci waa tasawuf li ñuy tuubal ci ay jaam, ci ay doomu nit yu dukkee bitim réew doon ay nasaraan, wax ma ban salafis yi ñan lañ tuubal, ñan ñu gis leen ñun. Xanaa dañuy fekk yow nga doon jullit ñu ne dañuy tuubalaat. Loolu gën réew gën ta mënu paase loolu. Te damaa gis waa Côte d'Ivoire ñuy def lu am solo. Côte d'Ivoire dañuy gis, am na ci koo xam ne mu ngi Côte d'Ivoire, benn waaye bu am solo, maanaam chrétiens yi liy tuubal di leen def ay jullit. Mais yéen jullit yi ngeen di ñëw fekk di leen def nee ay nee dañ leen di tuubal ay jullit. Moo tax ñun suñu jeunesse bi ñun maanaam dañoo war a gérer waat suñu bopp. Moo taxit affaire yi moo ngi tar ci yéen. Moo tax gars yi fi ngeen roof seen tànk pitangal ko foofu, ne leen ci teg ñoom bëgg bàyyi waaw, ñoom ñëpp bu lim waaw fi ngeen teg seen tànk. Gis ngeen temps yi ku leen di doggali, ki génn seen secret bi, damaa xaw a xam turam bi, waaye Kodaas la newoon na ko Kodaas, waaye xaw ma nan, waaye damaa fàtte tur bi. Mais temps yi mu ngi gis liggéey bu am solo. Te noonu la nag affaire yi bàcc mi dal rek, information bàcc mi de, comme ñoom dañoo colossal doon ay solo par ñoom nañu fexe ba solo par boobu loolu ñuy fekk. Loolu laa doon wax gars yi. Gars yi man leen bu ñu gars yi bu ñu ñëw di indi ay xam-xam, ndax ñi soxlawuñu xam-xam. Xam la lañ soxla, kii raag ak ñoom. Buñ lee ñàpp nga ñàpp ba wër leen, buñ nee benn nga ni fukk, loolu lañ soxla, ndax xam-xam soxlawuñu ko. Ñoom dañoo indi beneen ar xeexukaay muy reewande. Léegi nag réew boobu yow doo reewoo de, mais àbbal yére bi rek nga sol ko téye, àbb ko rek, àbbal reewande rek nga jàkkaarloog ñoom sol ko téye, ndax xam na ni ñoom la ñuy jaay mën naa lamb ci ñoom te du lamb ci yow. Moo tax lu ci gën a am rek mu am solo mooy ñun jeunesse ki ñoo war a mànkoo te góorgóorlu, xam fi ñuy teg suñu tànk, wut ay nawle, wut ay référence. Wante ay jigéen ñoo xam ni nga war a jàng, nga war a toppatoo sa, nga ni jullit nga, war a toppatoo sa doom, yar leen ci diine, ci lislaam, mais defoo ko, dangay yàq doomu jàmbur yi. Yow ñi nga dem ba ñi nga bokk ak parti sax danga leen di yàq. Fay ay nit naan leen saaga leen el kooku noonu ngay saaga, pourtant yaa ko njëkk Europe. Yow def nga Europe 30 ans, moom ba muy ñëw Europe yàggul, tabax na këram, Yàlla may ko xam-xam ba mu am nationalité américain bu dëkk ca dëkk ba. Yow ba tey yaa ngi ree, yaa ngi am problème bopp, sa bopp bi di wëlbatiku. Ba tey yaa ngi am problème bu bopp boo xam ni ba tey yaa ngi naan loolu est-ce que dëgg la, di dugal ay gaa yi wooyee di yoo xam ni xam naa ni ñam la rek lañ bëgg. Ndax moo tax ñu dugg ci lab di la leemi leemal, xam ne naan am na benn numéro vert boo ko non man xam nga la moo tax sénégalais yu dof yéen politique moo leen jaral léegi léegi seen mbokk yéen, même bu amul woon nationalité, politique moo leen jaral ngeen dem naan dangeen ko yàq ak nii. Hélène fi mu nekk, fi mu teg tànkam ci dëgg la ko teg, parce que daa am lu muy jàppale te da séntuwu ci dara, nii xaalis nii dara, moom moo yëkkati ay moyens boppam di ko ci def. Te nit ñaa ngi yaakaar nag Hélène a ngi lekk ay millions, ay millions. Ba Kodaas ñoom lu ñu bëgg a def seen fête, seen manifeste bu nit lu ñu bëgg a def ñoo koy cotiser seen biir. Kon ñooñu ay jàmbaar lañu. Aji nag daa xam loolu, daa ajees loolu, daa ajees loolu. Moo tax nit ñi dañoo war a yeewu ci benn côté quoi. Waaw, Yëfu dof yi gars yi bëgg a nekkee ci Facebook bi di ko def, non, mu amul benn sens, amul benn njariñ. Ñun ñëpp a war a yeewu. Waaw, xam-xam nag du daadu, mooy xel mu sell rek. Nit ki moom mën ngaa bañ a jàng, amoo xam-xam, mais sa xel na sell. Waaw, sa xel da sell, sa xel na sell. Léegi nag xaaral benn vidéo moo teg kii ndaw si. Léegi nag moom mooy nit koo xam ne moo ne moom mooy wax ak Pastef, moo nekk ci réseaux sociaux bi, mooy jeegu Caterpillar, moom mooy jiite waa Amazon. Léegi nag mooy wax kilifa diine yi lu ko neex, di wax nit ñu baax ñi lu leen neex, di yàq ay gor. Ah, léegi di yàq ay gor. Léegi kooku nag, léegi nag moom la ñu wax ni moom mooy Amazon de Ousmane Sonko, muy kii.
Mu egg, ñu ne ko magasin fu ñuy jaayee lal mooy bi ñu paree pour changer suñu lal.
Dégg nga.
1 mètre 70 la ñu yore woon, mais nee na dañ ci seere. Bu mu duggee ci magasin bi, dakata bu ma jiitoo noonu, dañ ko laaj, ñu ne ko: "Monsieur, lan mooy sa tànk fii ci magasin bi?" Mu ne leen dama ñëw pour ñëw uti si lal. Mu ne leen: "Ah, ban façon lal nga bëgg?" Ñi kii mu ne leen: "Non, non, xaar leen sama jabar ñëw mu tànn." Parce que ñu ne ko: "Ban lal nga yoroon, ban genre lal ngay ut?" Mu ne ko: "Ah, yor nañ benn lal bi, mais lal bi dafa set." Ñu ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Parce que sama jabar bu tëddee bu banku rek, macha Allah, li ko Yàlla may, bu tëddee rek bu banku rek." Mu ne leen place bu may desee bëri muy bëri. Jour boobu bi ñuy dem di jënd sama chambre à coucher, damaa sol sama pantalon bu weex tout blanc laa sol, ma boole ci sama dàll, xoolal 20 centimètres yi toll nii. Dama ne dama gaare oto bi rek laa lay wan ni bi ma dégagé ne tël magasin de fi ñuy doon jaayee lali, ñëpp arrêté. Ils ont compris lan moo tax sama jëkkër ne leen xaar leen sama jabar ñëw. Man pantalon taille 44 lay sol, taille basse 46. Xam nga loolu, ku yor porte bagage munoo dugg ci genre pantalon yooyu. Dama leen ne taille 44 46 lay sol, taille basse 46, taille haute 44. Man Yàlla daf maa xoolal, Yàlla daf maa dara, daf maa gate. Waaw kay, man su ma tëddee ci lal damay jël place. Gis nga bu ma dugg see, waa ji taxawoon foofu nee na sama jëkkër, mu ne ko: "Ah, wax nga dëgg de, wax nga dëgg." Ok, ma ne ko comprendre naa. Fekk nga may teg ma jël sama place, damaa bëgg a nekk à l'aise. François, man du ma yow de, man du ma yow. Man Yàlla daf maa ber loxo. Françoise, xaaral ma wan la tuuti comme de loolooy buruju bara jëlaat leen. Man loolu fekkee ngeen teew ma jar boo leen yoroon ci sama taat neen mun leen maa génnee Facebook. Xool leen lii, may naa leen ko. Xool leen lii day jeeg la, may naa leen ko. Bii jeeg la, jeeg ah kay, jeeg ngi nii. Gis ngeen sama ñaari pistolet, gis ngeen ko, gis ngeen ñaari pistolet, may naa leen ko.
Léegi kii, léegi waa ndaw si moo war a waxal Sénégal quoi. Moom moo war a waxal Sénégal, moo war a wax ak Ousmane Sonko, moo war a xas ay nit, moo war a xas Adji Sarr, moo war a xas keneen ak keneen, ndaw si. Mais ñun sénégalais yi, lan moo ñu dal? Ay nit ñoo xam ne duñ ay royukaay. Léegi ndaw si, xool ko, am na léegi mu am 60, léegi mu am 60 ans, léegi mu dugg ci ay 50 nangam la am, doon responsable, war a doon njaboot ëllëg. Xool waxi wayadi ak yu doyadi yi muy wax. Ñàkk fayda mënta weesu en tant que jullit nga taxaw di wone say taat, di wone naan am naa ñetti pokriski ba ñuy wax naan sama jabar, sama jëkkër ji nee na lal bu du. Non, man dama jéemu nii quoi. Est-ce que ñii ñoo war a ñoom lañ wala mooy moo war a wax ak jeunesse bi? Xam nga lii kii dafa woyadi quoi.
Xaaral ma ñëw rek, maanaam ndaam benn affaire bu may xool nii quoi. Kii xoola kii. Léegi kii moom moo war a nekkal Pastef. Léegi kii moom moo war a waxal Pastef. Léegi ana ngor? Te Yàlla nag, yaay ju mel nii, nan la ko doom di ko sagoo? Kii de ay njabootam duñ ko sagoo de. Te nag nii la daree, nii la daree François, dar ko rek bañ koo bàyyi. Waaw, chaque jour dar François, François lii, François laa. François ëpp na ko demit. Tey jii moo ngi di dund dund lu ko lu metti, parce que dem na bay woote wàllu ci ay partenaire am, naan ñëw leen ñu ànd doon benn. Te xam naa ne dem na ba ay partenaire am dañ koo ragal, parce que dëmm bii kan mooy ànd ak moom? Koo xam da nga jël benn xale boo xam ne dof la, benn waaye bu ñuy liklik dof la, wérul, nga jël ko naan ko saagaal diw, saagaal diw, muy saaga ndeyu jàmbur rek di leen yàq. Léegi nag ñun sénégalais yi dañoo war a am benn mature yeewu suñu live. Kenn waru ñoo mën a ti tënk dugal ñu si yenn yi. Yow doo def li ngay def ba pare bëgg koo wékk ci kaw sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo war a am lu leen kii. Te yaay yi ñoo war a téye doom yi, régler doom yi ba ñu mel ni montu. Parce que jamono jii yaay dañoo war a jël seen responsable ci seen njaboot. Voilà. Léegi moom mii di saaga Mamadou xaw ma Moussa Bari, léegi moo ngi di saaga. Léegi bu mu ubbi woon data ndeyam, léegi dañ naan noo da nga vulgaire. Te léegi bu mag yow yaa ngoog di saaga, yow Moussa xaw ma Moussa nan bari, xam naa du sa tur, du sa tur dëgg, du sa tur dëgg. Naa teppi sa data ndey yi ba mu xorom. Yow yaa gën a ubbi sa caapa ndey, doomu xaraam, doomu xaraam moo tax ngay kat sa ndey di dugg ci kiiwu jàmbur. Sama gars yi, jéggal leen moo de, bàyyi leen mu ubbi taat data yaayam ba pare boloka ndeyam. Te nag bu ma la gisoon damaa yow dañuy xeex, damay ñax sa ndey ba nga polome kat sa ndey. Ay ragal ngeen ba pare bëgg a yeb askan bi. Parce que ñii moom laa lay wax rek, moom laa lay wax, seen ndey yi ñoo leen ñoo yaradal. Parce que ñi si genn wàll gi yëpp amuñu tekkiwuñu lëfal ndeyam si seen ndey yi. Ñoom ak ñoom Fatoumata Dansokho, gis nga booy wax ci moom ay bokkam ñii la ñuy ñëwee ubbi seeni gàtt, seen ubbi seen data yi katt ndeyam yooyu ñëw indi fii. Ñi ànd ak booy nga gis ñuy naan ay Amazon la, ñi ànd ak ñoom ñëpp ay duulkat lañu, ay fenkat lañu. Ñoo gën a ñaf seen ndey ci lu Yàlla bind. Man musuma gis ay góor yu mel nii, ay jigéen. Góor yi ànd ak Fatoumata Dansokho dañ koo bëgg a ndey tëddee, parce que moom moo toog wax fii ni sama data bi tol na ni, tol na ni. Ba ma demee ci médecin bi, ba muy xool sama data bi, dakaa ŋaay xool, mu ni sa data bii nga am dafa ngand. Léegi data bu ngand boo xam ni yow nga am data bu ngand ba pare bëgg a sekk ak ay nit, mun na seeti ndeyu fas yi. Moo tax boo yow boo duggee ndey sama page def sa mascara di duul di dajale, dinaa yan sa ndey ay birig birigu saaga. Boo ñoo leen gën a réew, gën leen vulgaire, te ñoo ëpp seen ndey fit. Li ñu sañ-sañu leen ko. Balaa mënoon neex ñu jàkkaarloo, balaa mënoon neex ñu jàkkaarloo. Bu ma téegalee sa ndey li yëpp ci xoolal, maa yow bokkuñu. Xoolal, gis nga li yëpp ci box laa ko jëlee. Gis nga samay médaille li yëpp ci box laa ko jëlee. Dinaa teppi sa data ndey bu baax, doomu xaraam yi. Yéen tekkiwu leen dara seen live. Bu ñu daje woon, bu ñu daje woon nga ne kat sa ndey doon nit war a respectable. Yow gisoo fi gars yi wax ci live bi, kenn saagawul, kenn demontewul. Wax nañ Fatoumata Dansokho commencé ngeen ñàpp seen ndey di ubbi seen data yi. Doo leen ay góor quoi. Yow kay Fatoumata, yéen nit ñaa ngi correct correct. Ñun da ngeen a gën a, da ngeen ñoo dàq ndey saaga wala gën ñoo réew. Ñoo ngi wax suñuy live correct, di joxe suñuy idée, di joxe suñuy xam-xam, di wax ci xam-xam ak ci idée. Ngeen kat seen caapa ndey dugg si. Bu fekkee ne yow fii ngay dugg dalaa metti parce que Fii bu ma fi duggee dinaa si dégg lu ñuy wax Ousmane Sonko wala nga teppi sa data ndey nga génn fa. Doomu xaraam bi ngeen doon. Yow ak sa ndey Fatoumata ak lik-lik yëpp laa ci jamale. Dinaa wut ndey ndaraan pokalin pokalin xoos ndey seen data yi ba mu mel ni glacière. Doomu xaraam yi, daf leen ngeen wuti ndey loo leen defi liggéey yi leen. Réew lu koy tabax du ay waxi kese. Dispensaire, hôpital mosu leen koo def ci réew mi ngeen nekk dund ci réew mi. Taalibey murit yi jël leen fi conteneeru ay lalu hôpital yóbbu ko. Ñeneen nag ci yaay noonu noonu ñi ngeen di xas ñoom ñooy def lu baax Sénégal. Ngeen teppi seen data yeeg ubbi seen gémmiñ yi, freiné seen bajo yi yépp, toog ci Facebook bi bëgg a ndey gàllankoor nit ñi. Xam nga page bi du page bu sax ma leen di may saaga seen ndey, mais yéen ma fi fekk dugg sama biir page di commentaire di ma saaga. Léegi man nag bu ma riitee mbale seen data ndey yi, léegi yéen loo leen ci wax du tooñ. Léegi bu ñu waxee ñu naan booy bi dafa vulgaire, fekk de booy bi vulgaire wu, yéen a dugg ci paasam di ko saaga. Man nag am naa respect, du ma saaga ndey Ousmane Sonko. Te nag xam naa ni fa laay mujjee, boo leen duggatee sama page di saaga dinaa kat seen ndey yi ba ngeen polome. Waaw, xam naa nag mbokk Fatoumata Danso, waaye dinaa ubbi ndey seen data yi xeeñ yooyu, wut ndey dëwli nettoyé ko doomu xaraam yi. Mais yéen seen bopp yi ñoo ñàppul ndeyam bu baax te ñeme woo leen lu metti, ay góor jigéen ngeen. Non, wooy wooy, wax nga dëgg air, mais ñii dañ lay xonat loo quoi, parce que ay doomu xaraam lañ. Li ñuy wax Fatoumata lañ bëgg ñu dégg ko, mais dinañ ko dégg. Yéen moonu leen askanu Sénégal bi te leen lépp loo leen ñoo di gars yi ñoo leen ko ëppale, téye ko ba pare toog lem ba mu ron toog ci. Bu leen ñaan Yàlla li ngeen di sulli, gars yi sulli leen ko. Bis buñ ko sullee gi yéen di ngeen mere ku leen defu dara, parce que loolu leen mën a dajale ci mbooloo pour taal bàkki Seydina Mohamed, mun nañoo dajale mbooloo mu ko raw. Te boo yëpp ay kolosaar booy dee moo leen gënal dund, te doo ci duñ ci financé. Danoo nday réew xamadi ñàkk kersa, amul leen ndey yi tey àdduna. Seen ndey yi gërëmuñ leen, yaruwuñ leen. Dem leen ngeen yaru ji. Sénégal doo doon dégg xale daawul saaga mag, mais léegi xale day saaga ndey mag, ndax ay mag yi réew ñoo fi nekk. Parce que buñ gisee benn ndey booy booy lik-lik kat ndeyam nekk ci Facebook bi, papaam nekk ci crise di jooy saa su ne, saa su ne pa baayam di jooy, ñu yóbbu ndeyam baayam démb rek police la fanaan, police la yendu ba suba, ndax doomam moo ko yónnee. Baayam moo ko yóbbee. Mais léegi nag après ñoom ñu bëgg a taxaw wax ni ñoom Sénégal la ñuy xeexal quoi. Léegi di noot askanu sénégalais yi. Léegi askanu sénégalais yi léegi war ñoo am droit de réponse wala droit de parler ak yooyu. Barke borom Touba, gis nga ku ma ci jàkkaarloo ngay wax lu ñor ak lu ñor, bu ma téggalee sa ndey balu fotal. Ma nekk ma ci ay booy yoo xam da ngay yërëmtalu wala ne gis naa de, ah yow booy man ko doon waxal, man xaw ma yooyu de. Man du ma kaf, du ma foo, du ma ree. Ku ma xam ci loolu nga ma xamee. Man damay tégal sa ndey balu fetal wala ma yoot sa ndey dagg sa siru tànk bi nga paralysé. Parce que nag booy doo leen moom, moomu leen askan bi quoi. Leen dooma xaraam boobu bu ñu ko commencé tudd rek seen biir yi di daw. Fatoumata Dansokho mooy kan? Moo nekk ndey ci Facebook bi di saaga ku ko neex. Ah, léegi am ay genre amazonien yoo xam ne dañoo am ay 20 profil, ku ci nekk di wax lu la neex. Loolu moo jeex ndey ci live bi. Live bi léegi gat sa gat la, ku ma wokk ma xuri sa ndey ba mu dagg, parce que yéen a mën a tax fii toog fii di wax lu leen neex. Non Aliou, bàyyi ñii da ay doomu xaraam lañ. Faaw nga leen di fekk ci terrain bu ñu yor, faaw nga leen di fekk ci terrain bi, parce que ñii ay colossar lañ. Dañ lay fekk nga nekk di développer, di wax ci Sénégal lu baax pour nit ñi jëfle ko, nit ñi di ubbi seen xel pour waxtaan. Mooy moom ñoom dañuy dugg indi seen i jikkoy colossar yi, teppi seen data ndey yi. Moo tax ku duggati bàkki Serigne Touba, maa la ko wax ni ku duggati di wax fii wala ngay saaga fii nangam keneen, ah Ousmane Sonko la ñuy saaga ci jëm boppam. Parce que yéen nag ni xamu leen ku yaru quoi, ku toog saagawul seen leader, ngeen di wax ci leader jàmbur lu leen neex, nit ñi bàyyi leen. Reewande mënut a weesu loolu quoi. Ngeen yow Fatoumata Dansokho ak kalaawam ñu mu àndal ay cagay Teppi naankatu whisky lañ ak ay jiin doomaraam yi. Yéen da ngeen ne kii de, yéen Hélène da leen a gën ci biir boo gën leen ci bee boo, ndax lu bon bon sax ñoo ngi teral seen ndey, teral seen waay. Yow Fatoumata, kañ nga ci Sénégal? Yow fii nga taxaw na sama doom daa nar a dem xaru ji, ah, sama doom daa nar a xaru ji. Sama doom daa war a xaru ji. Après yow léegi nga taxaw di amee Sénégalais yi di saaga guddi, di jël ay photo. Mais Amita ngi jël nañ photo posté ko foofu te mais Amita la la def commentaire dong, commentaire dong. Léegi nit amul droit commentaire. Doomu cottu ndeyam boobu nga xam ne baayam ci naqar la nekkee, mu ngi bëgg a dee. Ah, baayam ci naqar la nekk, mu ngi bëgg a dee, nekk ci ak erreur. Moom mu taxaw, ndaw soosu nga xam ne tekkiwul dara, 30 ans Europe, tabaxoo sa ndey, gërëmoo sa ndey, kenn gërëmu la sa famille, parce que yow fi nga dugal sa ndey sax dafa salte. Nga taxaw léegi di saagalu ay ndey jàmbur yoo xam ñoo la gën juddu, gën la dund. Baayam bañ ko nit ñi woowee di ko wax téléphone, baayam dafa rus. Xaaral moo tegal leen baayam bañ koy woo téléphone, baayam bañ koy woo téléphone, baayam dafa rus ndax doom yi mu jur mu nekk ndey ci net bi di saaga ay jigéen ñu tekkiwul dara di ko saagaloo. Xaaral rek ma wan leen léegi baayam, ma wan leen. Xaaral ma wan leen gaayam ba baayam ba ko gaay woowee téléphone, xoolal.
Man mii tamit xam naa ne baaxuma de, waaye juruma ay doom yu nekk ci internet di saaga.
Moom moo duggoon fii si live bi doon saaga.
Waxin la.
Baayam mooy wax nii.
Non, du noppi. Xam nga lu tax man la du noppi? Xam nga lu tax man la du noppi? Tant que ña ngi koy fay ay 20 euros, ay jigéen ñoo xamante ni ñu ngi yore ay seeni doom, làq seeni doom seen ginnaaw. Ah. Non, du man rek de, du man ñoo lu ma leen def de, du man rek. Ku saaga yaay Ousmane Sonko, mu ne allo yaay Ousmane Sonko, mu ne ko allo, nga di ko sa nangamu ndey, te loolu sa dooma ko def. Ku ne Macky Sall, président de tous les Sénégalais, di ko daggal saaga ndey ba démb man ak moom la boole saaga ndey. Kooku defe naa ne kon Macky Sall lan la ko def, da koo xam. Ku toog saaga yaayam ak papaam, woo Lamine Mbodj ba mu ne ko Lamine Mbodj sa lii, Marème Fall sa lii, kooku seen doom la. Kon nag sëñ bi, seen doom da ngeen ko war a xool li muy def ci internet bi, du dëgg du yoon. Du dëgg du yoon. Mën na la saaga yow parce que yaa ko jur, mën na saaga yaay moo ko jur, mais suñu yaay yi muy saaga du dëgg du yoon. Te lii baaxul, parce que lii nii, sëñ Lamine Mbodj, lii nii yéen a ñu amel àq, parce que yéen a ko jur. Àq baaxul, loolu moo tax lépp nit bi di tëju. Non, yéen a ko jur. Man bu ma juróon doom ju mel nii xaru.
Wallahi er.
Parce que toog ci internet bi.
Yara dal la, yara dal wax na dëgg de, wallahi am na 45 ans. Am na 45 ans laa la wax. Lik-lik am na 45 ans. Amul doom, amul nii jabar nii rien. Nekk Turquie 3 ans mënoo dundal papaam. Papaam a ngi xolam daa jeex. Nga am ñaari mag yi jigéen yoo xam ne kenn kaa ngi Côte d'Ivoire, kenn kaa ngi fee nu mu tudd sax.
Dañu ni dafa dof, dafa dof, dafa dof.
Dofu dina jàpp ko. Kowet, kenn ki Kowet la nekk.
Non, doful. Mais bu defee koy faj. Bu defee.
Xoolal baayam, xoolal yow sax.
Sama doom ji mu ñëw ba ci yow.
Ba li gàcce la, barki Yàlla.
Xam nga.
Wallaay, wallaay, mama amul kilifa. Billaahi amul kilifa. Baayam li mu wax yëpp, baayam dafa dem ba laax daa mel ne kii ndeyam, xoolal, toog na ñaari fan yoo xam ne ndeyam mënta nelaw, am lu ko mett.
Nga daal di jéggalu nag, te bu la neexoon doo jéggalu parce que defoo ma dara. Xam nga defoo ma dara.
Baayam de, wallaay, baayam nee na ko bu ma la mënoon a gis jéggalu la, baalu la ak.
Voilà. Ma ne
Ko xaaral, mu ne ma kii ak kii sama frère bi ànd kii yow nag maag moom mooy Seck. Seck daal ni ma kii de papa ji ko responsable la. Waaw, mu ne papa ji ko responsable la franchement. Ma ne ko waa comme loolu la.
45 ans la am, 45 ans maman, nii jabar nii doom, mu ngi Turquie 3 ans. Bàyyam nee na 3 ans la def Turquie, 3 ans. Bàyyam démb dañ ko doon entendre, démb ñu ngi ko doon woo, dañ ko woowoon brigade recherche super kii bi def ko am. Wallahi dafa yàgg lu ko métti ci àddunaam, bàyyam moom moo ko teg.
Waaw, xam nga man ku ma xam ci dëggu la ma xamee. Lu ma wax sa ginnaaw mën naa koo wax sa kanam parce que du ma jëw. Waaw, ma ni leen bi ngeen di nekk, bi ngeen di dem, bi ngeen may woo, maa ngi ci highway bi di liggéey. Mag boo xamante ne 50 ans teg na 2 at, kon du xale, kon moom xëy na maa ngi moroomu yaayam. Dégg nga, ma ni leen, ma ni Barbosa ak kii, ma ni leen kii bi de di ngeen ko garder, waaye di ngeen ko génnewaat. Plainte bi di ngeen ko garder parce que di ngeen ko génnewaat. Xam nga lu tax? Waaw, ma ne ko déggalul papam, déggalul yaayam, parce que bu
Non, mama bàyyam xol, wallahi mama, bàyyam daa am lu ko metti, billahi wallahi taalaahi. Mama, kii bàyyam moo am lu ko metti parce que nga jur doom ju mel nii yaradal, doom joo xam tekkiwul dara dara dara. Waaw, yow ñi la gën rek ngay saaga, nga ànd koog benn mère màgget kolosaar bu tekkiwul dara, nee na moo war a wax kii taxaw di wane ay weenam ak ay taatam, ay ween ak ay taatam devant, di wane naan sama xol, sama bul, sama bul yeeg. Yow nit ku responsable en tant que yaay, ëllëg loolu de des ci net ba ilal abat. Xam nga mu ngi yaakaar woon lii kenn yorutoo nit, fekk nit ñaa ngi ko yor, ñoo ngi ko capturé, téye ko, def ko vidéo, téye ko, parce que boo mënee wax lu ñaaw di gis lu ñaaw, boo mënee taxaw di dénoncer di wax lu ñaaw di nga gis lu ñaaw, parce que àdduna bi moo tëddee noonu. Gis nga nit ñi dofatuñu, kenn dof ci jinne jàpp la, ñëpp a yeewu, ñëpp a yeewu. Mais lii lañ war a ba, lii lañu war a ba. Waaw, benn booy boo xam ne tekkiwul dara, léegi-léeg mu ngi sew ruuj ba mel ni batt bale, ànd ak ay maire yoo xam ne ñoo war a taxaw ci net bi naan dañuy xas nit ñi, ñu ñaaw, amuñu benn crédibilité. Sénégal kenn joxu leen te gët. Bëgg ngaa dem nuyu ji sa yaay ndax yàgg na, metti na, te munoo dem seeti sa yaay, sa yaay munul ñëw foofu. Non, c'est dommage. Fatoumata Danso, li bon sa xol xam nañ ko. Demal nga wuti vie dund. Keroog bu nga duggee ci live bi di wax correct, di woo waa Pastef bi, damaa yaakaar ne woon yow fii ngay jotee bàyyi. Mais bu ma gisaatee nga dugg di saaga, c'est-à-dire kii nag ak kolosaar la, nii la mën a mel. Sama gars yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon, di wax ni fan yi moom damaa kontaan, dama bëgg ndax gaa yaa ngi commencé génn, ñëpp a ngi génn di live. Waaw, ñëpp a ngi génn di live. Léegi nag comme nii la demee woon, ñëpp toog seetaan. Léegi bu ñu ñëwee live da ngay nopp, looloo tax rek ngeen gëj maa gis. Moo tax gars yi di ma laaj lu tax nga gëj a live, lu tax nga gëj, loolu la rek. Damaa gis léegi ñëpp a ngi ci affaire, yaa ngi baax, gaa yaa ngi dox ci dëgg bi. Ma kontaan ci loolu nag, fier ci loolu, parce que nit nag bu demee ba dëgg dëgg tàmbalee gàcceel fen, ah, jar na nag ñëpp di taxaw di joxe maye seeni loxo, di félicité. Xam nga di félicité, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ni bon courage. Affaire yi jàpp taw bala rek, affaire yi ñafe la de. Gars yi moom dëgg moom danga koy ñafe. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu muy doog a ñëw, ñu ko daan weddi, benn nit la amoon ko topp, mu dem ba ñaar nit, mu dem ba mbooloo, mu dem ba fépp di jóge ci àdduna si ñëw foofu di ko téye. Looloo tax man la dëgg boo ci nekkee doo wéet mukk. Ku aw ci yoon dëgg, yàgg-yàgg mbooloo dina la fekk. Da dëgg rek ay mujj, dëgg rek mooy mujj. Te nag dëgg boo ci nekkee waroo tiit, waroo ragal. Kon sama gars yi, di leen wax ni ziar naa leen, félicité naa leen, di leen wax bégee rek, bégee ak buuti. Jaajëfu te